Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum Africa, asalaamaaleykum diaspora. Ñoo ngi leen di nuyuwaat fi ñu leen doon nuyoo, ngeen xam ne muy Dvision, chaîne bi nga xam ne moom moo leen di indi lépp loo xam ne moom ngeen bëgg ci actualité, waaye nag ci sport, ci religion, lu mu ci mën ci doon rek, ci xëyub ndaw ñi, fu mu doon fii ci Dvision. Tey ñu ñëw ci côté émission bi nga xam ne moom mooy ñàkk jariñu. Ñàkk jariñu, dañuy seeti ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nekk ci liggéey di dóor waar, maanaam moo xam butiku mbagg la, moo xam lu mu ci mënti doon, ndax bul fàtte ne nag butiku mbagg boo gis, boo xaree xol ba magasin ci nekk, ndax kon nag y a pas de sous-métier. Moo tax it ñu ñëw seet ci fii marché bu bees benn ndaw boo xam ne pétri de talent, ndax boo leen gisee ñi daw ne sax ci kii bi nga xam ne macha Allah ku mën liggéeyam la, muy cordonnier, muy Bill Design. Mu ñëw seet ko fii ci marché bu bees. Bill, maa ngi lay siyaare. Bilal la tudd wala mooy Bill Design?
Bilal Tall, mais alliance Bill Design.
Bill Design, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, dina bàyyi ngeen nuyoo internet yi.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di fay, di leen ziar, di leen bégee, di julli ci Yonent bi tedd bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy teew di ñu bàyyi xel.
Dëgg la Bill, ñu fekk la fii ci marché bu bees, nga nekk ndaw, waaye nag nga nekk ku yàgg gëm sa bopp.
Dëgg la.
Koo xam ne da ngaa jàng métier bi, métier cordonnier. Métier cordonnier, nan nga ci duggee ak ba toll tey fi nga toll?
Dëgg la, maa ngi ci dugg ay 2013.
2013.
2013 laa si dugg. Ni ma si duggee nag weesuwul que ni man comme liggéey moom yàgg na nekk ci man, yàgg na nekk tam loo xam ne lu ma bëgg la daal. Comme ça di wër di tendeefal ak di taxawal musul nekk sama kii. Man bi ma bàyyee jàng rek, métier lavage laa njëkk a def, parce que boobu dawal oto laa gënoon bëgg a man.
D'accord.
Mais Yàlla dogal boobu Medina lañ nekk. Medina lañ nekk doon fa liggéeyee. Fa lañ nekkoon, ma nekk fa ak sama benn tons quoi. Bu ma xëyee ànd ak gars yi dem di laver, mais ni ma doon rombee uude yi, toogaay bi ak affaire aar yi ñu doon dóor neex ma.
Waaw.
Ma ne sama tons léegi lii dama koy bàyyi dugg ci métier bi. Moom tam mu boole ma ak sama benn tons boo am Cheikh Ka. Mag la ci man. Mu boole ma ak sama benn patron bu tudd Modou Mbaw boo xam ne ngaay la dëkkoon. Ma nekk ak moom, nekk ak moom ba ni Yàlla di dogale ñu jógee foofu. Noonu laa duggee si métier bi.
Est-ce que méttiwul woon koo xam ne dafa doon def lavage, famille bi ñëpp xam la ci loolu, nga xëy un bon jour gisaat beneen métier, est-ce que taxawuñu woon ne kii xamul lu mu bëgg, ndax jékki-jékki nekk di def lii, jékki-jékki dawaat na ba gisaat leneen ne moom da ci dugg?
Waaw, non, dëgg la, parce que li tax maanaam tamit méttiwul woon mooy que ne taxul woon man ma yàgg ci lavage bi, parce que ay weer li ma ci def ay quelques mois la nii rek.
Lavage. Ok.
Bu may xëy comme ni may rombe gars yi rek, affaire bi neex ma noonu, ma am amouru dugg ci quoi, noonu laa ci duggee. Mais nekkul woon loo xam ne sax lavage bi comme ça ñu bari xamoon nañ ma ndax yàggul, diirewul ay weer, diirewul comme ça ay diirewul sax at, ay weer la nii rek ma commencé di ko maîtriser, ci laa ko fa tege dugg si métier cordonnier.
D'accord. Lan moo taxoon nga quitté études yi, naam njàng yi, lan moo tax nga quitté ko? Mënoon nga jàng wala yaa ko bëggul woon wala métier daal nga bëggoon def?
Non, jàng naa alxuraan, alxuraan laa doon jàng.
D'accord.
Waaw, bi ma bàyyee daara ñu dugal ma franco arabe.
Alxuraan nga doon jàng.
Franco arabe, Yàlla dogal ma jékki-jékki rek, exemple comme école bi ni mu doon demee, xeex yi, xuloo yeeg coow yi, man maa xëy décider rek man ni damay bàyyi jàng.
D'accord.
Ñun ma loo bëgg, man leen Dakar laa jëm, parce que man Touba laa dëkk.
D'accord. Touba nga dëkk.
Waaw, juddoo ma fa quoi, mais fa laa dëkk, fa la sama papa nekk, fa la sama yaay nekk ak ñëpp.
D'accord.
Comprendre instant bii nii bu ma doon tabaski ci Touba laa jëm, sama kër papa.
D'accord.
Waaw, fii nii amaana fi lañu Yàlla natoo ñu fi yëngu ci lépp lu mën a doon ci sunu wàllu liggéey. Waaw, mais noonu la demee daal.
Est-ce que nga dugg ci métier bi, métier bi amul moo la ci dugal ndax bëgg-bëgg yow nee nga da nga gis art bi, gis gars yi di toog di defar, maanaam l'amour de l'art dugg la. Est-ce que métti woon na trop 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 nga jàng métier bi?
Waaw, métti woon na wax dëgg neex Yàlla, parce que moom mësul yomb moom. Amaana tey lii maanaam tey sama morom yi ci bare pare ñi ngi dugg ci métier bi, mais man leer na ma ni dund naa si loo xam ne tey buñ ma fekkee fi may liggéey sax ñoom peut-être ñoom dinañ xaw a yéemu ci li may liggéey, wala soit ñu koy xool, wala sax benn instant kenn sant leen dara ñu ñëw ci man di ma ko santaat pour ma liggéey leen. Mais man leer na ma ni coono yi ma si daj fekku leen ci quoi, parce que ak lu mu mën a doon rek man loolu man damay xam ne man coono yi ma ci daj yàgg fanaan ci place ñu teg ay kereb comme ça yi ñuy liggéeyee nii, comme yi ñuy liggéeyee nii di ko rulle, ñuy tëdd ci kaw kere bi di ci lal ay mergado yu nekk, loolu lépp maanaam dund nañ ko ci ba jàppoon ni dootul jeex.
Waaw. Maanaam da nga doon fanaan ci place bi nga xam ne moom nga doon jàngee métier, di tëdd ci suuf.
Waaw.
Léegi yow sa patron ñoom ñëppul ba dem tëddi seeni kër, yow nga tëdd ci fanaan ci biir place.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla noonu lañ ko dundee te noonu lañ ko jàngee ay yées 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 ba Yàlla dogal ñu perte suñ place bi nekkoon Medina.
Lan moo tax place boobu, lan moo def ba ngeen perte ko?
Waaw.
Dafa lakk wala dafa daanu lan wala lan moo mun ci xew?
Place bi Yàlla dogal na lakkul daanuwul, mais mi ngi nekkoon rue 19 ci xolu marché Tilène. Place foofu la nekk.
Marché Tilène xam nañ ko bu baax.
Place bi joué macha allah, di dox tamit, di dox, di def lépp, maanaam di dox carrément. Buñ xëyee gi dañuy ñëppay ñëw ñuy jaay normalement.
D'accord.
Mais comme foofu ni muy demee rek, comme ça tey da ngay ne ci place di yëngu, peut-être yow ku la sut niveau wala soit ëpp lay koppar ñëw jaar ci suuf nangu sa place ci say loxo, parce que léegi tamit xaalis mën naa ne moom mooy daw ci réew.
D'accord.
Noonu lañ jékki-jékki rek borom place bi ñu ngi doon fay, defe naa fàtte naa prix bi daal, mais li ñu doon fay dañu xëy xëy mu doublé ko, parce que man boobu emprunté la, te samay patron ñoo doon dund conséquences yooyu di ko dund ak ñoom, mais dañu xëy xëy doublé liñ doon fay, gars yi tam attanuñ ko, ci lañ génne place bi, bàyyi ko place mu jox ko keneen
Te foofu mi ngi nekkoon place bu am maanaam place boo xam ne ñëpp dañ leen doon fekk xam leen aussi.
bu g. Waaw, muy sama grand bii ni nga xam moom laa doon nuyoo bi Yàlla dogalee ñu jugee foofu, moom ci la jugee fii ni man ma ñibbiwaatoon Touba, yàgg fa benn sax xamatuma fu may teg sama tànk, ndax boobu patron yi tamit am na ñoo xam commencé woon nañ di découragé ci métier bi, ñii bëgg a xooli leneen, ñii bëgg a xooli leneen.
Dëgg la.
Ba ci sama grand bii nii nga xam ne moom Yàlla dogal na moom laa nekkal fii muy Aal Ndaw, moom bëggoon na sax àngu place, parce que boobu noonu mi ngi fa doon jaayal ay matériel, mais xam nga mujj ñu juboo ci lépp, moom tamit ci la nangu dogal bi ànd cee gaay yi, maanaam ñoom ñëpp ku ci nekk jël sa yoon boobu, moom ci la ñëwee fii, man ma ñibbi Tuuba. Yàlla dogal ñuy dawalaat ay kii, mu woo ma, ci laa ñëw fekk ko fii ci place bi, parce que fii ñu ngi fi ñëw 2013 defe naa daal.
D'accord. Fii ci marché bu bees.
Waaw, fii nii place bi daanaka rek 2013, waaw, yàgg nañ fi macha allah.
Place 2013 boor yooyu. D'accord. Yooyu yëpp difficulté yooyu yëpp ngeen daj ko.
Waaw.
Kañ nga toog, ban moment nga toog ne man jot na nag ma taxawal suma yëfu bopp ndax métier bi mi ngi ci man? Kañ la loolu, kañ?
Waaw, loolu nag comme ça li ma ciy leeral mooy comme tey li ñuy wax place uude rek, maanaam uude tamit comme ça métier cordonnier rek moom moo àttan tey. Tey da ngay gis place bu rëy, nga gis ku nekk teg table am, ku nekk toog, yaa ngi dégg, kii am emprunté ci biir, kii am emprunté, loolu métier uude donc ko àttan.
D'accord. Maanaam ngeen def coalition ci biir.
Waaw, parce que grand bi ma la doon wan nii, Yàlla dogal na moom bu ma jógee fële ci moom laa àggale sama métier, mu dem ba xam ni peut-être comme ça am na yoo xam tamit man bëgg naa ko xëy na tamit, te tamit wax dëgg Yàlla métier bi mi ngi commencé bënn ci man, mu ber ma ci wetam, ñu toog nekkandoo ci place bu maanaam di séddoo, ku ci nekk maanaam tamit di jël sa wërsëg, du ma yàqal dara, du ma ko yàqal dara, wax dëgg Yàlla ñu nekk fi tam nekkin boo xam tamit rafet na.
Bënn ci yow, waaw. D'accord. D'accord.
Bu client ñëwee si lu ci bari daanaka moom ci machine bi lay concentré, bu dee liggéey bi moom commande ci bari bari amaana ku ñëw danaan la waxal ak boy bi.
D'accord. D'accord. Ci côté yooyu yëpp ngeen di dem ba ñu gis ne Bilal, li tax tey ñu ñëw seet si la, dañoo gis say création muy dem fu nekk, ah, muy Bilal design, ngay defar ay affaire yu doy waar, yu ci mel ne dàll yi nga xam ne dañ doon exporté, di ko jëlee ay Chine, di ko jëlee fu nekk, mais yow nga koy defar sa loxo, di ko defar sa loxo, maanaam naka nga def ba di créer yu mel nii?
Waaw, dëgg la,
Ndax gis nañ sax nga def ci ay marques yoo xam ne voilà moom la ñu am ci extérieur, ci diaspora ba ak yooyu yëpp. Lan moo la may loolu yu mel nii?
dëgg la, dëgg la, parce que boo gisee loolu tey, boo gisee loolu comme ça niñ koy waxee rek, lépp looy def bëgg ko, maanaam day yomb pour nga évoluer ci ba pare tam di ci créer loo xam ne peut-être yow maam yow am na sa endroit ñi la wër sax maam ñoom mënuñu ko cee kii. Bari na nag wax dëgg Yàlla, parce que bu dee léegi ay jàmbaar la, ñi ngi concurrence ak gars yi ci motif yu ne, muy fermé lu ci nekk, maanaam ñun dañ koy liggéey.
Yow ferme tam da nga koy liggéey.
Fermé lu ci nekk da ngeen ko fi fekkul, mais dañ koy liggéey parce que temps bi moo ñu ko dul may moment yi. En plus milieu bi ñu nekk muy marché bees tamit, maanaam mën naa wax ne joué na joué wul, parce que laajul tamit yenn kii, parce que des fois nga sonn ci daal daj ci coono boo xam ne nii tamit peut-être yow say client bopp rek ak say nit bopp ñoo mën a ñëw di ko jënd ci yow, yow tamit après nga mën cee génn gis ci sa bopp, nga am ci satisfaction boo xam tamit da lay doy. Mais bu dul loolu tamit comme ça ni rythme marché bi ngay di doxee ngay doxe, mais du tee lépp loo xam tendance la ci dëkk bi ak fu mu mën a doon ñu xam ne dox na, dañ ciy jéem a yaatal suñu xam-xam, jéem cee dugg ànd ak rythme dëkk bi ni muy doxe.
D'accord. Lii matière yan?
Parce que tey boo gisee comme tey lu ci mel ni tey Padam Jaxe nii, xam nga pour l'instant ni mën naa ne daal bi gën a xew nii nii nii, nit ñi di ko wër di ci sañse lu rafet, muy xale jigéen ñi ak góor ñi, xew na xewaay boo xam tamit ñëpp a ngi koy wër.
Faram Jaxen. Dëgg la.
Yàlla dogal na ñun tam ñu dugg ci maanaam di ci liggéey loo xam ne tamit nit bu ko xoolee mooy loolu, waaw, da koy bëgg.
Param Njaxeen Param Njaxeen amoon na, yàggoon na trop, ah, muy sunu mbokk alpulaar yi ñoo ko doon sol ci yu bari. Yow nga ñëw créer ko, defar ko. Matière bi, est-ce que jafe na trop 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 pour créer lii?
Waaw, jafe na parce que tamit liggéey bi moom lépp lu ñuy wax rek xam-xam, maanaam xam-xam la kenn mënul fay tamit, parce que nga toog di ko liggéey nii ak sa loxo, tey lu ci mel ni dàll bi nii tey boo ko dee xool nii nii rek, parce que léegi-léegi si mujj client ñëw na fi, Yàlla dogal muy laajte dàllu xale, ma yëkkati bi présenté ko, Mais bi mu ko xoolee, xool na ko ni ma lii est-ce que fii lañ ko liggéey? Te pourtant maa ngi toog di liggéey mu koy gis. Mais ba léegi mënul gëm ni man maa liggéey.
Yaa liggéey lii, c'est très important.
Comprendre nga? Ba ci man dem naa ba benn instant ma ne ko: yow yaa ngi fekk ma koy liggéey nga ma koy laaj.
Ah, parce que gëmu ko.
Parce que gëmul ni tamit.
ay Chine la ñuy foog ne lay jóge ak
Waaw, ba ci dem na ba naan ma lii ay daal turki la may nuróol.
Dégg nga loolu.
Ko liirul sax peut-être sama logo wala dara, mais da ko xool ni ma ak lii nii nga ci def nangam nangam. Parce que loolu lenn laa si jàngal man. Léeg-léeg client ñëw fi wax, mais da ngay xam ni ñoom day mel ni tey réew mi ñu nekk muy Sénégal tamit moom mën naa ne kiiwu leen quoi, parce que gëmuñu suñu bopp laa ko mën a tudde. Parce que sa doomu réew di liggéey loo xam ne peut être maanaam yow xam nga ni carrément li muy liggéey qualité la, baax na, te boo ko xoolee day set wicc, mu mel ni machine na ko laal, te fekk yow sa loxo rek ci nga ko liggéeyee lépp, daj ci coono yi métti na. Tey bu ñëwee war la mën a fay prix yow bu la satisfaire, mais le fait que mu ni jógewul Chine wala Dubaï wala feneen wala feneen wala ay daal Turquie la wala nangam.
Complexe la quoi.
Waaw, du la valoriser quoi. Mais nag Yàlla dogal na ñun moom li ñuy liggéey am nañ ci fulla, am nañ ci fayda.
D'accord.
Boo ñëwee qualité boo bëgg tamit am na fi.
Param njaxeen yi def na ci tamit aussi yu doy waar, parce que am na am ay couleurs différentes, couleurs aussi nga composé ko.
Mi ngi nii. Mi ngi nii.
Yii yëpp tamit ay am na couleur yu différent.
Waaw.
Mooy pour jigéen ñi ak góor ñi ñëpp.
Waaw, mi ngi nii. Waaw, mi ngi nii. Yàlla dogal na dañ ciy liggéeyu góor di ci liggéeyu jigéen, parce que tey bii nii nga xam ni bu xale la.
Bu xale la, waaw.
Nekk pointure 29. Ñu ngi koy liggéey, góor mën na ko sol, muy design bu simple bii.
Te am na ay différentes couleurs aussi.
Waaw, am na ay différentes couleurs, parce que bii boo xoolee xam nga, ah, waxuma ni góor sañu koo sol. Même motif góor mën na koo sol, mais couleur bi quoi.
Mais artistes yi dañuy sol yu mel ni.
Waaw, artistes yi mën nañ ko sol ak, waaw, ku ragalul quoi.
Ku ragalu la.
Mën na ko sol. Waaw, même couleur bi tey boo gisee maanaam tamit ñu créé ko si. Xam nga lii boo xoolee xam ne carrément aar la quoi.
Aar la, aar la.
Amaana boo xoolee di nga xam lii ngay jàkkaarlool aar la te rafet na.
D'accord.
Te mën nga cee sañse loo xam boo génnee ku la xool day xam ne li nga teg ci suuf tegu na quoi, dox na, jàll na.
D'accord. Am na tamit aussi yëpp am na.
Waaw, même bii nii ngay gis.
Boobu bu xale la aussi.
Waaw, même bii ngay gis nii tey bu xale la.
D'accord.
Waaw, bu xale la quoi.
Léegi bii lan mooy différence am ak bële beneen bi nga xam ne bu xale bi la? Parce que dafa mel ni design yi bokkul.
Waaw, design ni boo xoolee bokkul, moom laa la bëgg a leeral. Parce que bii gis nga ñi maanaam tey kii bii nii, coupe bi li tax mu nekk aar.
Ok.
Mu ngi mel tey boo demee ci suñu village yi, suñu yenn dëkku maam yi, di nga fa fekk maanaam comme genre néeg yoo xam ne comme kii bi nii lay mel quoi, comme kaw bi.
Maanaam néegu ñax yi.
Waaw, nii lay mel, moo tax mu doon aar. Boo ko solee maanaam mu rafet ci sa tànk ba pare da nga yëg yow sol nga daal.
Aar la.
Ba tey boo xoolee tamit dàll bii nii, bii boo xoolee tamit simple na, rafet na. Waaw, différence bi taxul mu bari, xanaa pointure bi wala soit design bi.
Te prix Prix yi tamit méttiwul tam aussi.
Waaw, prix bi méttiwul. Waaw, parce que man milieu bi ma nekk tamit dama koy waxaat. Amaana nit nekk na beneen milieu boo xam ne peut-être moom moo gën a kii, ak tamit endroit bi nga nekk ak li la wër, ak peut-être sa place mën na cee jouer milieu bi ñu lay fekk. Moo tax ma xaw cee def xéewal tamit di ko jaay tamit prix boo xam ne tamit xaw na kii daal, xaw na maam oyof ci ñoom.
D'accord.
Te du tee dinañ ci kii, man tamit dinaa ci xaw a gis sama bopp ndànk-ndànk.
Waaye gis naa ci boo xam ne bu mag la, ndax lii bu mag la, ndax bi mooy ñibbi sax foo mu yóbbaale ci.
Waaw.
Ndax bii doy na waar, bii doy na waar trop. Bii moom koo ne sax fii lañ ko defaree danaa maa bañ ba.
Waaw. Waaw, mi ngi noonu. Bii mën naa la ko daajil mu gën a leer nga xool.
Daa jël ma xool, daa jël, parce que dama bëgg internet yi nga xam ne ñoom ñooy suivre ñàkk jariñu dégg na fi ñu mu leer seen bopp vraiment.
Waaw, mi ngi nii.
Liggéey bi dafa mucc ayib te dafa rafet.
Mi ngi nii. Bii fi mu nekk nii croisé la.
Croisé la.
Style motif yi tey maanaam tey loo mën a sol rek day ànd ak moom, et puis da nga naan nongu ca kaw fu la neex.
Te au talon la.
Waaw, fu la neex, waaw, moo nekk nii. Te den la tamit, loo sol mën na koo génne muy ji waaw, Den lañ ko liggéeyee.
Ah, den lañ ko liggéeyee quoi. D'accord.
Den lañ ko liggéeyee, doublure ko der ci biir. Comprendre nga? Maanaam dëgër moom kenn du ko waxaale.
Ok.
Waaw, ba tax na ñun tamit buñ la ko dee jaay mu diis tamit dañuy leer ne bu fekkee dàll bi rek nga yaakaar, peut-être yow mën ngaa bañ a ñëwaat ci ñun jënd si daal, wala boog mën naa bañ a gaaw.
Maanaam pour garantie la.
Waaw, parce que loolu dama ciy joxe garantie boo xam tamit leer na ma soo ko jëndee mu neex la rek mën nga koo sol ay yées yoo xam doo gaaw a jëndaat daal.
Nga ni ma yaa garantie loolu daal.
Waaw. Waaw, loolu moom noonu la demee quoi.
D'accord. Est-ce que fi mu toll nii métier bi fi ngeen toll yéen a ngi ci gis seen bopp ci, parce que réew mi xaw na doy waar.
Waaw.
Waaye comme ni nga ko waxee, place bi nga xam ne moom ngeen nekkee, côté bi nga xam ne moom ngeen nekk muy côté marché bu bees bi Guédiawaye, ça vous arrive souvent maanaam nit ñi di ñëw ci yéen di jël seen commande, maanaam commandé leen, ngeen jaay leen ko prix en gros, après ñoom ñu demaat di ko jaay?
Dëgg la, loolu lépp dañ koy dund fii nii, dañ koy dund bu baax a baax sax, parce que client yi dañuy ñëw, ñii bëgg a jaayaat, ak tamit ñi nga xam dañuy romb rek, Yàlla dogal ñu séentu luñ bëgg, jàdd dugg waxaale ñun, ñu jaay ko mu dem. Waaw, mais fu ne tamit la nit di jóge bëgg daal, soit nit jóge ba Tamba ñëw, ñëwoon fii seet si mbokkam wala dara, mais bu rombee gis ñu, bu gisee li ñuy liggéey day am xemmemteef tam moom dugg ci liggéey bi comme ça di commerce ak yooyu ci daal.
Ba moom mën na nekk fu ko neex. Tey bu Yàlla dogalee maanaam moom ñu déggoo ci ay kàddu, mën nañ ko liggéey dem ba boo mari seet fu mu mën a nekk, dugalal ko ko mu fay transport.
D'accord, maanaam Yéen ku commandé.
Loolu lépp tam dañ ko ciy dund quoi. Ba barki démb si mujj dàll bi nii ngay gis nii, liggéey naa ci bu dem États-Unis bii, waaw, boo xam ne dañ ko dugal Waaw, mu dem.
Ñu teg ko ci GP.
Ay yoon yoon damay liggéey ñoo xam ne parce que seen bokk koy gis, yéene leen si jëndal leen, envoyé ko mu dem.
D'accord, maanaam doo leen am daal benn jafe-jafe ci
Waaw, ba keroog sax maa ngi tooñ naan carrément ñu réew mi nekk fi daal la gën a kii ak yooyu di tooñ quoi.
Di tooñ.
Parce que ay yoon yoon man may liggéey daal yoo xam peut être dina àgg foo xam ne sama tur amaana wala sama image sax du fa àgg quoi, wax dëgg Yàlla.
Àggu fa, d'accord.
Même ñi nga xam ne dañoo nekkoon fii, Yàlla dogal ñu jaar ci ñu tukki ay États-Unis, Espagne yi ci nekk, des fois ñu contacté ma, man ma liggéey leen daal, jox ko seen mbokk ma envoyé. Même man su ma mu jot dina def le tout bañ jot si woo ma ni ma carrément jot nañ si.
D'accord, kon ñu fàttali leen waat rek fii ci Bill Design nekk ci marché bu bees, numéro de téléphone yi moo nekk 76 630 40 71, 76 630 40 71, wala nga def 76 530 32 67.
Dëgg la.
Mi ngi nekk fii ci marché bu bees. Soo ñëwee rek ba ci rond point marché bu bees bi rek, fi nga xam ne fa la clando yu nekk, boo foo taxaw rek, boo wootee ci numéro yi, Bill Design dina ñëw fekk si la fi, defaral la li nga bëgg, jox la ko.
Dëgg la.
Fi mu toll nii, yan jafe-jafe dëgg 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 ngeen di jànkonteel ci liggéey bi?
Moom lañ ciy dund quoi. Comme ça jafe-jafe boo xam ne peut-être yow di nga tëdd sax après mu kii la, mais nag Lépp mi ngi tegu ci kaw bëgg-bëgg rek, parce que des fois li ngay liggéey di nga ci joxe énergie boo xam ne amaana doo ko jot, mais nag li ñuy wax rek, xëcc moom bu daggul dikk.
Mu jaaxal la. Daggul dikk.
Xëcc moom bu daggul dikk, te loo nekk gëm ko rek, amaana bis mën nañu mën nga ci sonn yées, mais ci benn fan Yàlla mën na cee defar sa àdduna ba maanaam li ñëpp di sàkku yow nga mën ko cee def, mën cee teral say waajur ak sa soxna ak sa lépp, yor ci sa njaboot comme ni mu waree. Parce que tamit Yàlla dogal na, donte bu dee ñu ngi ciy dund lu ñu kii, lu ñu met, Yàlla dogal na lépp lu ci góor di defee amaana ñu ngi ko ciy def.
Yaa ko ci def.
Parce que bu dee takk soxna, takk nañ soxna, am nañ ci doom, génte nañ ko si, macha Allah, ànd ko ñun ko war a ànd ak ñëpp tamit, ba lépp lu góor def ñu ngi koy def.
Macha Allah.
Mais nag li nga xam ne moo ñu si gën a métti tey, Yàlla dogal na muy matériel bi nga xam ne tamit wax dëgg Yàlla seer na. Seer na lool moom, wax dëgg Yàlla.
Matériel bi, su ma la déggee, dafa mel dafa gën a yokku.
Dafa seer Bu baax a baax.
Dafa cher.
Bu baax a baax.
Maanaam période bi nga xam ne régime bi fi jóge woon ak régime bu bees bi nga xam ne ñëw na, matériel yi wàññeeku na wala dafa yokk ci
Non, matériel bi lu dul kol gi ñuy liggéeyee. Kol gi sax amaan na fa la toll, mën naa ko wax, ndax liñ ci wàññi du doon dara. Du doon dara, mais matériel bu seer bi moom wax dëgg Yàlla mooy jafe-jafe biñ ciy gën a dund. Parce que liggéey bi nekk na loo xam xaalis nga ci dugal mu soog a génn. Parce que muy kereb, muy der bi, muy lépp, muy lépp, muy riiba beeg lu mu ci mën a doon. Comprendre nga, da ngay yëkkati xaalis dem magasin jënd ko. Waaw, boo yëkkatiwul xaalis jënd ji ko du sotti. Waaw, parce que bu dee tailleur yow mën nga ni tey da nga koy jox sa tissu, fay ko li nga koy fay. Amaana bu dee jógaat ay wëñ lay jënd ak yooyu, mais lii moom lépp loo ci bëgg da ngay dox dem magasin wala soit nga dem jëndal sa bopp li nga bëgg. Waaw, di ko tëgg ba keroog Yàlla dogal mu sotti doon daal bu ñu mën a sotti.
Dëgg la. Aca Bilal, xam naa ne mënul ñàkk dañ lay bàyyi ndax ñu ngi la fekk ci digg événement bi ngay liggéey liggéey yi. Fi mu toll dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak internet yi nga xam ne ñoom ñoo doon seetaan. Bu dee am na loo xam ne war nañ la ko laaj te laaj ñu la ko aussi, nga joxe say adresse de téléphone, woo ñi nga xam ne bëgg nañoo jàpp ci liggéey bi, ñu jàpp ci, incha Allah.
Dëgg la. Léegi maa leen di sant tamit bu baax a baax tamit ci occasion bi ngeen ma may, parce que yow Yàlla dogal na daanaka mën naa ne comme ni fi ñëpp di rombe rek, noonu nga fi rombe, xaw a sentir tamit li may liggéey, nga ñëw proposé ma ko. Comprendre, bëgg ma seet si tamit mu yomb lool, wax dëgg Yàlla nga yombalal ma, ma woo la nga daal di ñëw naas. Te lii tam occasion la boo xam tamit amaana buñ ko doon defal ñëpp tamit, ku ci nekk li ngay liggéey di nga ci gis sa bopp.
Ça c'est vrai.
Waaw, di nga ci gis sa bopp en même temps tamit maam yow dëkk bi dina gën a jëm kanam.
Dina gën a jëm kanam.
Ku ci nekk li ngay liggéey ñu koy jàlle ba lañ doon xemmem ci tubaab yàq fu nekk tey maam ñu koy gérer ci suñu réew, yéene ko suñ doomi réew. Loolu moo ci ëpp solo, parce que yow boo ñëwee ci man jënd ak man daal, jënd ci man daal wala soit nga commandé ma, yëgal ni jariñ nga sa bopp, mais tamit jariñ nga ma, ndax wërsëgu doomu aadama yi noonu lay déroulé ba ku nekk mën a jël sa wàll. Waaw, ba ku nekk mën a jël sa wàll.
Dëgg la. Ma bàyyi la nga joxewaat numéro de téléphone bi ak adresse bi aussi, ba xam am nga tamit feneen foo xam ne fa ngay def stock ou pas, wala ku la soxla rek fii la war a ñëw marché bu bees.
Waaw, Yàlla nag dogal na tey ñi ngi bëgg leneen ak leneen pour affaire tamit gën a mën a yaatu. Waaw, bu ñu amoon ay taxawoo lu ci mën lu mu ci mën doon, Yàlla dogal na mu gën a mën a yaatu ba place yi nga xam ne ñeneen ñi ngi koy jël di fa investir xaalis, bu ko doolee ji mate woon nag lépp amaana ñun dañ koy def, bëgg nañ. Waaw, mais nag li ñuy wax rek fii moom jàmbaar amul, kuñ jàppale am.
Kuñ dimbale am.
Ak Yàlla suñu borom nam laa teg loxo. Dëgg la nag, saa bu waree lépp, saa bu waree yemb rek, incha Allahu rabbi dina yemb.
Incha Allah.
Numéro téléphone bi nag maa ngi koy joxe tamit comme ça, comme ni nga ko joxe woon léegi, mu nekk Bill Design. Boo xoolee lii nii tey amaana mën nga naatable ba xam fii lañ ko liggéey, mais dëgg la, fii lañ ko liggéey, lépp loxoo ko liggéey.
Waaw, numéro téléphone yi mi ngi nekk 76, waaw, 630 40 71, parce que man ñaari Tigo laa. Beneen numéro bi aussi mi ngi nekk 76 530, waaw, 32 67. Ñaari numéro yooyu moom moo nekk numéro boo xam boo ma si contacté di nga ma jot.
D'accord.
Bu ñu demee jëflante maa dogal Yàlla mu yokk.
Yaa ngi fii ci marché bu bees. Te aussi yaa ngi fii ci marché bu bees.
Waaw, maa ngi ci marché bees, ci tournal bi, marché bi nga xam moom tamit moo xew pour l'instant, moo xew, ñëpp di ko fa la Yàlla dogal tamit man foofu laa nekk, muy marché bees bi nga xam tamit ñëpp fi lañ bëgg a ñëw.
Man de daf maa jaaxal sax Est-ce que am nga ay page TikTok, ay Facebook yoo xam ne maanaam bu ñu demee foofu bind Bil Design rek dañ fa am seen?
Waaw, ay page TikTok muy Facebook ak lépp tamit Yàlla dogal na am naa ko.
D'accord.
Mais pour l'instant nii doxul parce que yàggul dara dañu sàcc sama téléphone. Ñu jëm ci événement bi, ma nekk ci liggéey bi, taluma ko tamit quoi. Daanaka téléphone bu xaw a kii rek laa yor nii pour contact yi ñu may envoyé ci WhatsApp moo koy liggéey. Pour bëgg su jàllee tamit ku ma contacté wala boog ku ma soxla lépp maanaam dina mën a yem pour nga am muy compte TikTok bi lépp dinañ si gën a jublu.
D'accord.
Tamit maanaam dafa jàllale bagage yi quoi.
D'accord. Ba tey mooy li ma leen waxoon sànq rek, mën ngeen ñëw ci marché bu bees ci tournal bi, ci Bil Design, nga def 76 530 32 67. Mi ngi ci géejawaay tournal bi. Tournalu Sëñ Assane lañ koy wax su ma jubul.
Waaw, tournalu marché bu
Marché bu bees, d'accord. Kon ñu ngi noonu, jërëjëfati, ñu joxaat leen dig daje ak beneen waar ci keneen ci ñàkk jariñu. Jërë ngeen jëf.
Dëgg la, macha Allah.